Suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ba yéene ak liggéey bi nga xam ne ay waajuram amoon nañ ko defal ko seen waajur wa di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu àggale leen ko ci jàmm ak salaam. Bu nuyoo Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa ak di ko ñaanal ak di ko ziar, mel ne nuyu nañ njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, te njaboot Sëriñ Tuubaa gi kenn génnu ci, moo xam góor la ak jigéen, taalibe ñëpp ci lañ bokk. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, waaye di leen bége, waaye di nuyu ak ziar, di am mbégte ci jataay bi suñu kilifa yu baax yi ñu toogal bokk ak ñoom jataay bi, di ci jiital Sëriñ Saliou Mbacke mi toog ci sama ndeyjoor ak Sëriñ Fallou Mbacke ak Sëriñ Moussa Mbacke Kamal. Kon damay wax ne tey moom bis la boo xam ne mën nañoo wax ne jataay bi lu ci waay ñaan suñu borom defal la ko. Sëriñ di nuyu ak ziar Sëriñ Saliou Jonn mii daaneel ka sànq cay kàddoom, foofu rek la ñuy soxee. Sëriñ Ablaye wax na ko léegi. Sëriñ Saliou Jonn muy sama mbokkum taalibe, ñu bokk ku ñu yaakaar, ku ñu doyloo, ku ñu wóolu, muy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Saliou wax naa ko ci bëccëg, fu mu mën a nekk it dama koy wax, moo ko mën a toog dama koy wax. Jëmm ji woyof na lool, waaye biir gi diis na lool, ndax ku sëriñ bi bàyyi xel la. Di nuyu ak ziar suñu mbokku taalibe yii, mooy suñu mbokku soxna yii. Ba ci jiitu mooy daayira Touba Refane ci njiital soxna Ndey Fay. Ba ca topp mooy daayira Maam Jaara Mbuur, soxna Maam Jaara Jaw. Ba ca topp mooy daayira Maam Jaara Kaolack, soxna Maam Jaara Ngom. Li tax ma jiital leen ci nuyoo bi, sokkeete góor ñi, tey jigéen ñi ñoo aaye, jigéen ñi ñoo aaye, ñoo jiitu, ñun góor ñi topp seen gannaaw. Ndax tey Poroxaan nu mu mel, nu mu mel nu ne rek jigéen ñi la, ndax seen taxawaay ak seen yitte ak seen pësteef ci Soxna Jaara. Boo génnoon di xool bus yi ak kaar yi, oto yi, lépp ay jigéen kese la. Góor ñi dañ leen di mottali rek, ñoom ñooy dem daggi carte Maam Jaara, ñoom ñooy nekk ca waañ wa, ñooy nekk ca teen ba, ñooy nekk ca barab ba, ñooy nekk ci dëkk bi. Ñooñu kan moo am seen fay? Waaye dañoo xam ka ñuy liggéeyal, ka ñuy roy, muy soxna Mariama Bousso di Soxna Jaara. Nga xam ne waxuma la ñoom jigéen, mais góor ñi sax dañ ko war a roy, ndax lu baax moom amul góor amul jigéen, kenn ku ne war nga cee mën a bay sa waar. Sëriñ Saliou wax na ko, ku dund ci 33 at, ci 33 ans, mu am lii mu am tey, kooku mu jaaxaloon ko ni doo nit. War ngaa taxaw seetlu xool jëmm jooju mooy kan, ana lan moo ko may lii. Doon jigéen ñu ne war na la. Waaye jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne jàpp nañ ne mag ñi, meer yi nga xam ne lañ war a liggéey liggéey nañ ko, ñoom jàpp nañ ne ñoom ñoo war a roy Soxna Jaara. Ñoom suñuy yaay lañ, dañ leen war a ñaanal suñu borom guddal seen fan, bàyyi leen fi, dañ ñuy teete di ñu gunge. Waaye la ci jiitu mooy ndaw ñi, soxna yi, ñi nga xam ne duggaguñ seen kër, ñooñu war nañoo jàng jëmm ji di Soxna Jaara mooy kan. Boo ci duggee du boobaa doo sonn. Sëriñ Saalu leeral na ko léegi, nit ku bëri woon yërmande, nit ku am kersa lool, nit ku laabiir.
Waaye jamono ji yàqu na yàqu boo xam ne kenn nëbbatul, kenn amatul kersa, kenn amatul yërmande. Ba ci sa digganteeg sa borom kër amatoo ci kersa, amatuloo koy nëbb, lu mu la jox nga xeeb ko, doo doylu. Li la war sa diggante sa borom defoo ci dara, li la war sa diggante sa borom kër defoo ci dara. Àgg nañ ci soxna si, soxna yi ngir ñu bëgg lenn rek lañ gis muy alal képp, te loolu day jeex. Yow ku nekk ci kër di sàkku ngërëmal Yàlla, ngërëmal Yàlla lan moo ko gën? Lan moo ko gën ci kaw suuf? Waaye dañuy xam naa kàddu yi du gudd, dañuy tënk rek di feeñal suñu mbégte, di suñu xel mu dal, waaye suñu xol bu sedd, waaye dolli gi ngeen dolli suñu yaakaar. Man damay wax ne da ngeen maa soññ ci lépp. Suñu lay wax na ko, jataay bu mel nii jafe na lool ci bis bu mel nii, bis Soxna Jaara, ndax fii kenn ku ne xam ne ne sori na, jegewul. La fi indi woon Soxna Jaara mooy ànd ak kilifaam di sëriñam di Sëriñ Mor Mbacke Anta Sali ci jamono joojee ngir ñëw fii di sàkk ngërëmal Yàlla. Nga xam ne la ko waroon moom Soxna Jaara ci digganteem ak boromam da ko matale ba mat sëkk, waaye li ko waroon ci digganteem ak sëriñam di Sëriñ Mor Mbacke Anta Sali da ko matale ba mat sëkk. Loolu jigéen ju ne war cee mën a bàyyi xel, ndax dogu dafa am solo lool. Jigéen ju ne war naa dogu, rawatina ki nga xam ne duggagul ci kër, war a dem kër. Kooku booy dem da ngaa war a dogu ci lu baax, ne fa ma jëm dinaa fa sàkku lu baax, dinaa ko am. Waaye jamono yi talatuñ ko, dañuy dem di xooli wala ñuy seeti di xool fañ jëm lan moo fa nekk, te loolu am benn njëriñ. Nit ki buy liggéey day liggéey ngir njabootam. Li ñu am tey kan moo ko waral? Soxna Jaara moo ñu amal, indil ñu koo xam ne moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira. Nu ñu mel tey rek moom muy Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Dëkk bi di Porokhane nag, li Serigne Saliou wax rek, koo xam ne boo fi accès boo fekkul Cheikhul Khadim mu fekk la fi, loolu amul feneen. Lu fi waay ñaan suñu borom nangu ko. Ñu jamonante ak Serigne Touba, Serigne Mountakha mi nga xam ne tey mooy Serigne Touba di Soxna Jaara di Cheikh Mamadou Bachir. Yal na fi Yàlla yàggal tamit ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Serigne Mountakha ñun amuñu fayam, amuñu fayam, dañ koy ñaanal rek. Waaye léppam lépp nag mën nañoo wax ne ci ay waajuram la tàmbale, ndax Porokhane kenn ku ne xam na ne cosaan li moo di kilifa, ndax Saalum dëkk la boo xam ne dëkk bu ruqa la, waaye nag am ay kàngamu Cheikhul Khadim, ay seex yu féeti fii Saalum nekk fi, nga xam ne fu Serigne Touba mës a nekk rek dem nañ fa fekk ji ko fa. Nga xam ne dafa am bis, ndax bi nga xam ne Soxna Jaara làqu na fii ci dëkk bu sell bi di Porokhane, bi liggéey bi ñu fi doon liggéey matee, ñoom ñëpp dañoo delluwaat Bawol. Waaye ndey Serigne Touba yàlla nañ ko Yàlla fayal. Nga xam ne bàyyi na xel ci barab bii di barabu waajuram ngir def fa loo xam ne ëllëg ngir bu fi ñëwee mën a dox ba àgg ca wane ne fii la. Mën naa wax ne toog na ay at gannaaw waajuram, gannaaw bi mu wootee woote boobu ba jaar fi mu jaar fépp ba ñibbisiwaat Sénégal ci jàmm, ci la lislaam amee ndam. Am bis kenn ci seex yi nga xam ne ñu nekk Saloum di ko siyaare ji, ba mu demee def fa ab diir ba muy ñibbi, mu ne ko dama lay yóbbante, bind ab bataaxal ne ko boo demee na nga ko teg ci loxoy Serigne Babacar Ndiaye, ñu koy wax Serigne Mbaye Mbuuba.
Ngir boole ko ak lenn ci ay seex yu féete fii, ne leen dañ ko ànd, buñ demee ca Poroxaan ci bërëb sàngam ñaata mètre am na lu fa nekk, garabu nangam, sama waajur foofu la tëdd di soxna Mariama Bousso, nañ ma ko toppatoo te saytul ma ko. Nga xam ne loolu jëfi waa Saalum la, ñoom la ko Sëriñ Tuubaa santoon. Nga xam ne nit ñi naan pas-pas rek moo am solo, ndax sëriñ bi day gis jëmm jooju mu joxoon leetar ba bi muy ñëw Saalum di ñibbisi, bi mu ñëwee ba Pont Noir ba Kaolack, fa la daje ak Sëriñ Babacar ñooñu ñu ko yónni woon mu jëm Kaolack, war ci aw fas. Biñ ko nee yow de woote bi Yàlla gën lu ne, sëriñ bi de moo ma joxoon bataaxal bi ngir mu jox la ko, dana ko xaaral. Dafa wàcc fas bi ak suuf, mu yëkkati bataaxal nang ko taf ci dënnam, dafa wàññeekuwaat delluwaat duggul Kaolack ba agsi jàpp ba sell ubbi bataaxal bi, wax ja ko Cheikhul Khadim wax ci Soxna Jaara, mu teg ci bët. Waaye jamono di dox, mën nañoo wax ne ñun dama wax ne jataay bi man dama cee sant Yàlla, ndax du ma gulee, rawatina dikk tàbbi gi ngeen tàbbi ci sama kër gii muy daara. Loolu dama ci sant Yàlla, ndax du ci man, ci samay waajur la, ndax Serigne Cheikh Absa ku ko xam xam ko ci ginde, ku ko xam xam ko ci teral ay daayira Maam Jaara. Ndax mën naa wax ne Poroxaan fii ñu nekk nii amul ku ko fi njëkk am kër, ndax waajuram di Serigne Mamour Mbacke bi ba Poroxaan méttee dëgg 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 dëgg, moom la Serigne Bassirou jox ndigal ngir ñëw féete fi. Fi la toog ba lijjanti ko ba dëkk bi mën a doonu dëkk nga xam dañ fi dugg ci jàmm, génn fi jàmm, te doo benn am benn jafe-jafe. Kon dañoo fekke lu bari ñoom. Kon ñun duñ mën a nekk lu dul ànd ak maanaam njaboot gii, rawatina daal bi Sëriñ Tuubaa yi, rawatina daayira Maam Jaara yi, ngir li sëriñ bi bëgg ñu nekk ci ak ñoom. Kon loolee ba ko waa Saalum di dundal, bis ñëw ñoom ñu bëgg Cheikh Mamadou Bassir ñëw teew ci, dañoo fexe ba defal ko fi barab bi. Pare ñu wax ko Sëriñ Mamour Mbacke bi, muy wax ko Cheikh Mamadou Bassir, nga xam ne Sëriñ Mamour liggéey bii di liggéey Poroxaan màggal gi taxaw na ko ay at te Sëriñ Bassir teewu ko fi. Kon ndigal rek moo am solo, waaye lépp ci ndigalu Cheikh Mamadou Bassir la woon. Nga xam ne bi Sëriñ Bassir ñëwee, waa Saloum seex yi nga xam ne dañu àndoon ak Seexul Xadim dañoo jël lépp jébbalaat ko Sëriñ Bassirou, ne ko ñun ab sàmm képp lañ woon, dañu doon saytuloo te yaay Sëriñ Tuubaa, jébbal ko liggéey. Waaye Sëriñ Bassirou yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Li taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci dëkk bii, da koo taxaw ba mat sëkk. Waaye doomam ji baax ja Sëriñ Moustapha moom Cheikh Mamadou Bassir kenn du moom. Tey lii am tey ci daayira Maam Jaara yi, doxalin wi am ci daara ji lépp moom. Ndax daayira yi kenn ku ne xam ne ne daayira yi at mu jot dañ daan dajale seeni addiya di ko indi di ko jébbal Sëriñ Moustapha moom Cheikh Mamadou Bassir. Te jamono yi doomi Sëriñ Tuubaa yi ñu ngi fi, waaye dañoo xam ne moom Sëriñ Moustapha mooy jëwriñ Soxna Jaara ci kaw suuf. Alal ji bari na lool te xamul nu mu koy def, te bu ko neexee mu lekk ko, te dara du ko ci fekk. Waaye mu ne Soxna Jaara jógu fi, mi ngi fi, kon dinaa ko sumbal loo xam ne addiya ju ñëw moom mu lekk ko. Loolu moo waral daara jii tey. Daara ji mooy jëmmi Soxna Jaara. Ci la xalaatee ne man danaa ko sumbal daaray alxuraan, ndax Soxna Jaara bu fi nekkoon, ku jur gone bu dee jigéen Soxna Jaara nga tuddee, te boo ko tuddee looy def da nga am yéene jox ko ko, te boo ko joxee nu da nga koy jàngal yar ko. Kon daara ji mooy Soxna Jaara. Moo tax ñu jël fa ay dongo, ay xale yu toll ci juróom-ñaari at, di leen jàngal alxuraanu karim. Nga xam ne weer wu jot seen dépense 10 million ak 5 la. Weer laa de wax ma at weer. Te lu muy bari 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 du kenn lu dul 400 yi nga xam ne moom la soxna yii di joxe muy daayira Maam Jaara yi at mu jot di ko jënde carte. Loolu war na ku ne, du amul góor amul jigéen. At mu jot war ngaa warloo Soxna Jaara 400 nga jox ko ko addi Sëñ Tuubaa. Man mii at mu jot damay jënd carte Maam Jaara, carte membre, carte Maam Jaara 400. Daf maa war, ndax carte la boo xam ne daf koy wane ne yow.